Wallaay ndeysaan, pour wax la ni tubaab yi lu leen neex def. Wallaay ndeysaan, buur lañu ñoom daal, buur piir lañu. Ba tax na rekk bàyyi ci xel rekk te def ummatan wasatan, moom daal moo gën, moo gën de. Ummatan wasatan daal moo gën. Tabarkalla tabarkalla, seet nuñ koy defee, duñ ko nangu nag, duñ ko nangu. Gis nga dama feebar ndax dama demoon tournée yoo xam ne ni muy metti. Ma dem tournée ba rek ñëw dugg fii ci biir Tiwaawan rek, 4 heures jotagul sax ñu commencé nodd fajar ak 10 haut-parleur. Waaw, ma ni lii man bu ma ci fanaane Yàlla ma jig di. Ma daal di woo noddkat bi mu ñëw, ma ni ko man loo bàyyi haut-parleur yi? Mu ni ma déedéet, ndax bu nu ko deful mu xumb, ñële dañuy xumbule. Waaw, ma ni wax lii moom ndax diine la bokk, lii kenn mësu ko gis. Ma ne kon maa ngi bëgg a toskare, loolu kenn xamul lan la. Bu nu ko deful rek xumbal ni ñële dañuy xumbal, kon nag bàyyi ma rek ma xumbal ma itam. Waaw, ma ne lii de kenn mësu ko gis, wallaay ndeysaan. Waaye daal moom loolu kenn xamul lan la. Sëñ Babacar Sy mii daf ñu daan topp, wattu leen kii bii ni mu tudd ataaye. Waaw, lu ne guddi gi dañuy naan ataaye, mu ni wattu leen ataaye, bàyyi leen ko, man ngeen jël sax café, moom café daal moom man ngeen ci am ndigal, waaye ataaya moom dafa tàng. Ndax seen maam Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ne des na tuuti kenn sa yaram dootul sedd, ndax tàngaayu suukar ak tàngaayu dëlwin ak tàngaayu ceeb ak tàngaayu jant bi. Moo ko wax de, nee na ñeenti tàngaay yii xajul ci yaram. Seydi El Hadj Malick moo ko wax: tàngaayu suukar, tàngaayu dëlwin, tàngaayu ceeb ak tàngaayu jant, nga boole leen ñoom ñeent, ah kooku dafay tàng ba mu ëpp ndeysaan. Bu ko defee ba mu jëkkee wax rekk bàyyi leen, bàyyi leen ataaya bi, ba mujj mu ni café baax na. Waaw, café moom baax na, ndax kat moom xam nga lu tax mu wax loolu, café rek la bëggoon. Waaw, Yàlla dogal bu ci nekk nag. Waaw, ma defal ko ci ay bayt nag ndeysaan, di ko wax ataaya ataaya yabxil xalila, ataaya ataaya yabxil xalila, wa ma lahu xalilun siwa ahli alfadaili walfaxri. Mu ne aha, ba mu insisté ba ma bàyyi nag, ma taggal ko café boobu nag la ko soog a kontaan. Ma ni ko qahwatul bunni la tuabu ladayya, wallaay ndeysaan, kuntu min qawli aibiha bariya. Mu ni ma wax kay booba baax ndeysaan, wallaay ndeysaan. Booba yooyu rek la nuy foye, du nu foye leneen, wallaay ndeysaan. Lu mu guddi guddi nga dégg mu fëgg, bàyyi leen ataaya, ataaya ji dafa tàng, dafa tàng, dafa tàng, ataaya ji dafa tàng. Waaye moom da ngay jaaxle, parce que boo demee itam ci désert bi dañ la naan ataaya baax na ci tàngaay. Xaw na doy waar. De lu mu wax, lu mu wax moom Maodo mu safaanoo ak li scientifique yi wax, bul gaawantu. Lu scientifique yi wax mu bañ a dëppoog lu Maodo wax, bul gaawantu. Waaw, di nga doxi ba gis leen ñoom ñaar lañu doon wax dëppoo. Loolu kenn xamul lan la. Waaw, loolu kenn xamul lan la.
Ndax dafa daan wax ñaari yëf. Nee na ki toll ci njàng, moo xam ci université ba la walla fan la, nee na nelaw yu bare dafay tàyyiloo yóoram. Ah, te scientifique yi ni kuy jàng war nga nelaw ba doyal, ndax mooy dimbali sa cerveau. Ma ne man de jaaxle na, parce que mënuma weddi bii te mënuma weddi bii. May dem di dem, te gis nga moom nag kàddoom dafay mel ni dafa sax ci man, mënuma ca dara. Moom daal lu mu wax rekk man d'accord na entièrement. Ba ma gis ca weer wale passé ñoom scientifique yi daje bu ñu daje wax ni dormir peu et dormir mieux. Xanaa léegi ñoom d'accord nañu. Nit mën na nelaw 10 waxtu te du ko jariñ, dafay jàllar bi ko rek. Boo amee soxla piir walla nga am yitte piir, jàllar bi ko rek, waaye nelaw moom doo ko def. Waaye nelaw 4 waxtu sax mu nekk bu piir ba njariñ la, moo gën 10 waxtu yoo xam ne dangay jàllar bi ko rek di nelaw te doo nelaw, doo xam lii lan la moom daal. Te yooyu soxlaa koy indi, soxla piir mooy indi loolu. Mu mel ni rekk tabarkalla Yàlla may na ko yu bare bare bare, bu ko waxee rekk noonu lay demee. Mu ni nag ñiy jàng nii nañuy toppatoo suba seen soccu. Waaw, nañuy toppatoo suba seen soccu, te bu ñu soccoo ba bég ci seen soccu ba galaxndiku ba noppi, bu fekkee lu mel ni rummaan jege na leen, nañu koy màtt nii di ko muucu. Waaw, rummaan mooy grenade yi dafay am doom. Mi ngi koy digle moom Maodo ni nañu koy muucu noonu. Waaye ku amul rummaan it boo amee tufaax palaasam baax na. Tufaax ci wolof du mooy pom yi. Waaw, pom baax na. Ijaas dafa bare, dafa am tuuti gaz. Ijaas dafa am tuuti gaz. Mës-mës bi dafa am tuuti gaz. Wax nañ ni am na tuuti gaz daal, xam naa bañ ci di xër noonu mooy xaw a tane, ndax gaz ci estomac it dafa wóorul, wóorul de. La sama mbokku tukulóor ba waxoon jarbaatam ba, ndax xam nga soow it baax na ci nit de, nee ñu moo jiitu ci biiram, waaye am na gaz nag, ma wax leen ko. Waaw, yooyu yëpp yi am gaz dafay mat a wattu, ndax ay jékki-jékki rek doo xam fu muy jaar. Tabarkalla tabarkalla, yooyu yëpp ngi ci. Mbokk tukulóor ba dafa dem yaru Tugal rek, ba mu amee 2 at la fa dem, déggatul dara ci tukulóor, déggatul dara ci wolof, déggatul dara ci dara. Jarbaat bi nag mi ngi fii di jàng, mu jóge Tugal rek ñëw ak ndeysaan, kenn xamul tubaab ni ñuy def nit, dañ lay jox seen aada yëpp yëpp yëpp, te boobu baaxul de, boobu daal moom ëpp naa def sax. Yàllaata gaz bi moo amee woon génn, te jarbaat bi nag xamul loolu, parce que fii daal catastrophe la fi. Waaw, xanaa Tugal kay la baaxe, waaye fii moom baaxewu fi, baaxul mukk. Jarbaat bi Amul pexe, mu yuuxu. Waaw, yuuxu ca kaw. Mu ni ko looy yuuxu? Mu wax, mu làkk ko ci tubaab, ni ko mais pourquoi tu cries comme ça? Déggul na kii. Mu ni ko mais parce que tu as pété. Mu ni ko est-ce que je l'ai fait contre toi? Mu ni ko mais non, contre l'islam, tu dois te purifier. Ndeysaan. Mu ni ko tu dois te purifier. Rekk nijaay ji yuuxu. Moom itam foogul woon ni yëf yi. Mu ni ko qui t'a dit ça? Mu ni ko le marabout. Mu dal di yuuxu ni ma ngay yee yonent bi. Ni ko réveille-toi parce que les marabouts sont devenus fous. Ma ni ko ah, looloo fi xew. Ma ni ko waxin bi moo dul noonu, danga ko waroon ni ko tu dois renouveler tes ablutions et puis c'est tout. Loolu rekk la, waxin dana yàq, waaye tu dois te purifier. Te moom deful dara. Moo tax ko waroon na ko tu dois renouveler ndeysaan tes ablutions rek, rituel, c'est tout. Bu ko defee du metti ci moom, du metti mukk mukk ci moom. Waaye daal aada baaxul, aada baaxul mukk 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 mukk. Ndeysaan tas na pénc yu bare. Gaz yi moo tax di lekk lu amul gaz baax na de. Pom barewul gaz, na soow nag neex na mais am na gaz, ma wax la ko léegi. Waaw, yi ci desit, yooyoo ngi ci. Ndeysaan Ndijaaman Mbay nee na, Ndijaaman Mbay Jaxu nee na waaja dafay dox ci àll bi, nee na benn caraxam dagg, ne mu sëgg rek di ko defar, ndeke dafa naanoon soow. Wallaay ndeysaan, yëgu ko, dafa mujj di sant boroomam ni lii bu ma fekkoon ci biir dëkk ba rek. Ndeysaan, bu ma fekkoon ci dëkk ba rek àdduna tukki. Wallaay ndeysaan, ne rek nag di sant Yàlla bu baax bu baax, di ko sant. Naka lay dugg ci kër gi rek, ci biir dëkk bi, dégg xale bu walis ci gannaawam. Mu ni ko foo ma dabe? Astafurlah alazim. Mu ni ko fi nga doon defare sa dàll. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, góor ga saag ko ndey. Ah, te jotewuñu ko. Loolu kay kenn xamul lan la. Mu daldi koy daggal rekk saaga ndey ci taxawaay. Ma ni lii de kenn mës ko gis. Moom daal aada baaxul. Aada bu ëppee rekk yàq. Ndeysaan. Seydi El Hadj Malick daan na ko di wax, daan na wax ni réew mi nee na aada moo fi daan diine ba faw. Mag ñi daj ci lu ne pour mu weddi ko mu bañ. Sidi Ahmed Si ca Ndar, Sidi Ahmed Si ca Ndar nee na jaaxal na ko chrétien bu ñuul ñu di ko wax gourmet. Te nee na ñun nii jullit yu ñuul yi ñoo ma yem, kon nan nu tudde gourmeti l'islam. Waaw. Moom daal dogu ca rek ba Maodo fekk ko ci ni ko wax nga dëgg, kon nag nooy gourmeti l'islam loo ci man? Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, àddu ju ëpp baaxul. Moom daal ummatan wasat rek ak at tariqal wasat, moom daal boobu rek moom mooy farata bi. Waaye li ci des yépp dafay ëpp, du baax mukk, du baax mukk mukk mukk. Lu ne ñu yemale ko, lu ne ñu yemale ko, lu ne ñu yemale ko, boobu moom mooy farata bi. Waaye bu dee lu ne ñu ëppal ko, lu ne ñu ëppal ko, lu ne ñu ëppal ko, boobu baaxul, boobu baaxul. Dafay tax sa nit ñi dootuñu wér.
Te nag doomu aadama soxla na wér, li ci des kenn xamul lan la. Tabarkalla tabarkalla, yemale yëf yi daal baax na ci. Ummatan wasat, kooku daal farata la piir, nu bàyyi ci xel, moo gën a baax nag. Ndeysaan, yooyu rekk moo xew ci àdduna bi yépp, coow li, xuloo yi, xuloo yi, xuloo yi, xuloo yi, ba kenn mënu la ko nettali. Wax naa leen bërki dem rek laa ci xuloo. Ku bëgg muuraay kay bàyyi ko mu muuru yàqay, waaye affaire ñàkk toléré baaxul, kooku baaxul mukk mukk mukk. Mu ni muuru bi.